Damay ñëw ba tey rek, ndax dama naan sax heure boo waxee am nga loo bàyyi. Man, yéen askanu Sénégal, sama vidéo bi yéen laa posé samay question, maa ngi koy xaar ci commentaire bi. Ñun askanu Sénégal, ban yërmande la Macky Sall am ci ñun? Ñun, ban yërmande la Macky Sall am ci ñun? Ñun ba ñu war a am ci moom yërmande? Macky Sall, bu dee suñuy doom jàpp na leen tëj, mujjul fenn. Bu dee suñuy doom jàpp na leen rey, mujjul fenn. Su dee dund bu seer, Macky Sall seeral na dund bi ba askanu Sénégal xiif, mujjul fenn. Su dee suñu pétrole, suñu gaz, suñu lépp, Macky Sall naan na ko ak ay fameem ba dara desul. Kon ñun ban yërmande la ñu war a am ci Macky Sall? Ndax moom amul ci ñun yërmande. Ñun askanu Sénégal, ñun, est-ce que li ñuy dund yayoon na Macky Sall ñu am lenn lu ñuy yërëm ci moom, wala lan la ñuy xaar ci moom, ak lan lañu war a dese ci suñu xol yi lu toll ne tarafatal ay ni ñu jël ko di ci bëgg Macky Sall? Kon damay jàpp ne yenn nit ñi nga xamante ni dañu jël Macky Sall def ko ci seen xel wala ci seen bopp, dama naan dañu réer wala dañu ànd ak Iblis. Ndax nguuru Macky Sall, képp koo xam ne féete ji nga ca rek, yow ci njabootu Iblis nga bokk. Ndax Iblis mënul passé chaque jour yaa ngi fexe lu taal réew mi, chaque jour yaa ngi indi fitna ci réew mi, waaye chaque jour yaa ngi teg sa askan mettit dund boo xamante ni yow da ngay toog ba mu yàgg da ngay bëgg sa xaru dem dee noppalu benn yoon moo la koy jaral. Kon ñun ban yërmande lañu war a amate ci Macky Sall, moom mi ñu jiite, ñëwoon nax ñu, wàcc ci terrain bi, yor benn mer gàddam boo xamante ne dafa ñëwoon, ñu bindal ko benn discours rek, Macky Sall ñëw traduire ñu discours bi. Ñun askanu Sénégal ñoo cuune, ñun askanu Sénégal ñoo réer. Ndax nag projet daf ñu ko waroon tegal, jaay ñu projet bi comme ni ñu ko Seydina Ousmane Sonko jaayee ba mu jaral ñu ko, ñu jënd ko, ànd ak moom fal ko. Waaye Macky Sall dafa takkoon suñuy bët, takkoon suñuy gimiñ, may ñu woon ñu wax, may ñu woon ñu xalaat. Loolu moo tax ñu nekk cuune, ñu fal ko fii. Xam nga Seydina Ousmane, bés bu ñu ko falee dinañ am li ñu bëgg, ndax nekkul cuune. Xam nga lu tax? Mooy indi na benn projet boo xam ne askanu Sénégal ñëpp jaral na leen, boroom xel yi laay waxal. Ndax ay discours am chaque jour soo ko jeexee da nga ci gis lu amal askanu Sénégal njariñ. Kon kooku buñ ko dénkee réew mi ëllëg dina soxal askanu Sénégal. Ki nga xam ne day fayu salaire, war ko dem dundale ji njabootam, wala mu dem defe ji ko ay kër, wala mu dem defe ji ko leneen, daf koo delloowaat ci askanu Sénégal. Kon kooku buñ ko dénkee réew mi, lu nu ko jàppale ñun askanu Sénégal rek day dem. Kii nag njabootam la fi nekkal, ndayam, baayam, famem, famille jabaram. Kon ñun lan lañu deseel? Kon ñun lan lañ ko war a deseel? Dama ne nag fii ku la kaata fayu, bëgguñu lu toll ne tarafatal ay ni Macky Sall ñoo la gën a bañ lu toll ne tarafatal ay ni bëggatuñ la ko desatoo ci suñu.